Gént gi TV, la chaîne qui réalise votre rêve. Les gars, bëgg naa leen di leen wax dal leen ak jàmm fii ci Gént gi TV. Gént gi TV chaîne la boo xam ne dafa ñëw pour wan la naka nga mënee gañe xaalis ci internet, parce que internet ku nekk mën na see gañe xaalis. Yaa xam maçon nga wala menuisier bois, mécanicien, commerçant bi ba ci jaaykatu gerte caaf mën na gañe xaalis ci internet, parce que internet xaalis bi weex tàll moo ci nekk, xaalis bi weex tàll moo nekk ci internet. Donte ñi nga xam ne ñoo ci nekk di ci gañe xaalis duñ ko nangoo wax, parce que dañuy xaw a fiir tuuti, jàpp ne ñoom bu affaire bu siwee seen liggéey dootu dox wala seen chiffre affaire mën na wàññeeku. Déedéet, internet bi ay milliards de dollars moo ci nekk, ay milliards li ci nekk kenn mënu koo jeexal. Ku nekk mën nga gañe xaalis te doo yàqal sa morom dara. Moo tax Gént gi TV nag dafa ñëw pour wax wan la naka nga mënee gañe xaalis ci internet ci ay vidéo yoo xam ne pratique lay doon, mais du nekk théorie. Nga ci teg sa bët, mu wan la ko étape par étape, A à Z. Yaa xam nag ci ban réseau social nga gën a fréquenté wala moom nga ëpp li ngay fréquenté, moo xam TikTok wala Instagram, YouTube, Facebook, yaa xam boobu ci doon, daañu la wan nag nga ci mënee gañe xaalis étape par étape, A à Z, te duñ ci bàyyi dara, incha Allah. Di ñaan rek képp koo xam ne abonné goo nga abonné ci chaîne bi, seen vidéo bi partage ko ba ñeneen mën cee jote, parce que internet léegi nekkatul rek waxante lu ñaaw, partage photo jàmbur, commentaire, saaga kilifa jàmbur. Déedéet, àdduna léegi dafa changé, temps amatul. Temps boobu ngay partage ci photo jàmbur wala ngay commentaire di saaga kilifa jàmbur, mën nga ko def ci loo xam ne après quelque temps mu amal la njariñ, nga ci fay ko ci xaalis te doo ci sonn. Dëgg la, internet dañ ko créer pour communiquer, mais en même temps mën nga ci def loo xam ne mën na la amal njariñ, mën nga see gagner sa xaalis di ci business te doo ci sonn, te du aajowoo sax nga am matériel, maanaam nga am ordinateur pour montage sa vidéo wala nga am sa micro, am sa caméra. Déedéet, ci sa téléphone bi nga yor di ci connecté ak sa connexion bu 2000 bi nga yor wala connexion bu 1000 francs bi nga yor, si ngay gagné di ngay gagné te doo ci sonn. Incha Allahu taala, fii ak 2 jours, 3 jours, daañu la dugal suñ première vidéo wan la naka ngay defee sa chaîne YouTube bu jaar yoon, boo xam ne di nga mën a dugal say vidéo, di am say abonné, di am say chaîne ba mën a àgg fi nga xam ne foofu nga war a mën a monétiser sa chaîne pour di fayee ko sa xaalis. Duñ ci bàyyi dara, incha Allahu taala. Boo ñu toppee rek dara du lu si ëmp. Kon gars yi, jaa ngeen jëf, ba beneen yoon. Lépp fi lay xewee fii ci Gént gi TV. Gént gi TV, la rêve devenait une réalité.